Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit ci safo li nga xamante ne moom mooy 313 digital. Ñoo ngi fii nii nga xamante ne moom mooy Castor, war fi ñëw waxtaanee ak li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi ci sonkorisation yi nga xamante ne mi ngi ci stade yi, nit ñi di ko woy partout: "Sonko namu naa la, Sonko namu naa la." Ak aussi li nga xamante ne mooy toog nañ ay fan yoo xamante ne xamuñu li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ci lan la nekk.
Waaw, li ma def comme ni ko Sénégal yi gisee rek. Waaw, dañ ko tooñ quoi benn. Mais maa ngi gërëm Sénégal yëpp suñu def nii mooy yoon quoi. Ndax nit ki boo nekkee ci dëkk ci liggéey, nekk am ndaw du liggéey, ndaw feeñ pour liggéey, ñu bëgg a faagaagal. Njaabaan jàppaan naa ni mag yi duñ ko seetaan ba xale yi sax nu ngi seetaan ko, mag yi duñ ko seetaan. Kon jaajëf Sonko quoi, fu ñu ko téye foofu la. Mais nag président boo bëggee nekk moom foog nga ñam kaso, loolu moom lu baax la sax si moom laa bëggoon.
Macky Sall ñamul kaso te nekk na président.
Waaw, mais xam naa bu wàccee tamit, incha Allah, si kattanu Yàlla moom dina nuyu ci kaso bi quoi. Parce que ñu mu ànd ak ñu mu nekkal ñëpp, boo xoolee ba xool lu leen neex la ñuy def ci dëkk bi. Xool dëkk bi nu mu mel. Ci dëkk bi bu naan day développé. Léegi scooter rek ñëpp kon ay kuy gisoo tali bi nu mu mel. Dëkk bi tàng. Xam nga inondation yi doo comprendre quoi. Xam nga loolu tamit boo gisee loolu tamit ngay xam ne lii nguur bi waaye jeex la quoi. Waaw, nguur gi waaye jeex moo tax mu demee nii.
Léegi li nga xamante ne moom mooy jamono jii nii, sonkorisation yi, stade yi nii, da nga leen di dégg ñu naan "Sonko namu naa la, Sonko namu naa la." Yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, lu ma ko gisee moom nañ jàpp foofu rek.
Nañ jàpp foofu.
Waaw, foofu moom mooy foofu mooy lépp rek. Léegi talatuñu sax dagg ay Auchan, talatuñu dara. Bu gaa yi def dara, lépp loo xam ne ñoom xelal nañ ko. Mais équipe nationale, comprendre nga, tey l'hymne national bi sax Sonko la war a doon. L'hymne national Sénégal léegi dañu ko war a changé sax muy Sonko. Waaw, soo xoolee loolu léegi loolu la.
Hymne national ñuy wax "Sonko namu naa la."
Waaw, léegi loolu la.
Loolu tamit sa waay dina doy waar de.
Ah, boo xoolee ba xool loolu la gaa yi def. Loolu la gaa yi def. Parce que loolu boo xoolee ba xool loolu mooy yoon. Parce que mënuñu ko jooy fenn, ci mbooloo bi lañ ko mun jooyee. Moo waral nag mu demee nii. Te Sénégal xam nga loolu mosu fi am. Kon nag da lay leen tey li bu demee ba am Sénégal rek, xam nga gars yi maar nañu. Gars yi maar nañu, wax dëgg Yàlla gars yi maar nañu. Mais yow tamit yéen seen liggéey tamit rafet na. Ndax bu ñu sañoon tamit nga am ko genre nit ñi mel ni ñun wala si ñu mel ni comme yéen. Moo xam tey ñooñu jot tàllal micro trottoir. Su ko defee ñu mën a xam ñun li ñuy jooy. Bu ñu tàllalee micro ñu xam tam li ñu métti ñu wax ko. Waaw, ñu def ay ouvrier lu ñu ah.
Kàddu yi rafet na.
Waaye amal jàmm rek yow.
Jaajëfatee.
Jaajëf waay.
Maa lay bëggee.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla baax a baax.
Jàmbaar, ñu toog ay fan dégguñu benn nouvelle ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Ban jàngat nga si def?
Ah, gars yi de xanaa wax dëgg Yàlla sonn nañ quoi. Y'en a marre quoi, dañoo war a libérer sa waay mu ñëw bokk si dëkk bi ñu liggéey. Xam nga ndax àdduna amul solo quoi, fii benn benn réew la comme nuñ koy waxee, benn bopp mënu koo xar ñaar, xaw ma nan ak nan. Gars yi daal franchement parler war nañ ko bàyyi daal, ñu xool suñu bopp, ñu xool avancement dëkk bi. Waaw.
Loolu nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy sonkorisation yi ci stade yi, "Sonko namu naa la, Sonko namu naa la"?
Ah, dëgg la moom, wax dëgg Yàlla Sonko moom namu nañ ko. Ku wax moom Sonko kenn namu ko moom, xam nga ni moom gars yi dañuy nekk si erreur rek.
Namu ngeen ko.
Waaw, bu baax sax, bëgg nañ koo gis instant bu baax a baax, mais mënuñoo fexe ba gis ko. War nañ ko war a mën a bàyyi gars yi gis ko, xam nga ndax day jàppale dëkk bi, day jàppale jeunesse bi aussi tamit. Waaw.
Phénomène boobu noonu yow nan nga ko jàngatee? Allez que gars yi supporter seen équipe mais Sonko la ñuy yuuxoo.
Ah, parce que ñun Sonko lañ namm, ah, namuñu kenn ku dul Sonko instant yi. Wax dëgg Yàlla man moom Sonko laa namm, namu ma kenn ku dul Sonko instant yi. Waaw.
Yow moom moom nga namm.
Moom laa namm, waaw. Waaw.
Tey jii nii boo amoon looy ñaax ñi nga xamante ne moom mooy nguur Sénégal, lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ñu jàppalante rek te ñu nekk ci dëgg, xam nga. Ñu bàyyante lu bëri xiiroo ŋaayoo bi. Ñu jàppalante aussi quoi, te parce que Sonko nekku fi loo xamante ne daf ñuy yàqal ñun, parce que ñun jeunesse yi gis nañ suñu bopp. Xam nga comme tey jii nii am na lu fi jot a passé si ginnaaw loo xamante ne lu rafet la woon, abi tamit lu ñaaw la woon. Mais tamit aussi daal lépp daal muy daal si loxo Yàlla daal, bàyyi nañ ko si loxo Yàlla daal. Waaw, Yàlla na dëkk bi rafet, dëkk bi jëm kanam, ku nekk gis sa bopp daal, jeunesse bu nekk gis sa bopp. Waaw, loolu la
ñuy ngay si jeunesse bi laay ñëw tey jii nii, boo amee looy ñaax li nga xamante ne moom mooy jeunesse bi, lan lay doon?
Ah, jeunesse bi xanaa ñu jàppalante rek, ñu def ndànk, ñu xam ne aduna la quoi, loo fi gis day jeex. Lii daal affaire politique la rek, même ñun ñi xam nga affaire politique la, passe-temps la, day jeex. Ndax fii ku nekk da ngay toog jël sa wàll, sa nga jóg, sa morom toog jël wàllam jóg. Mais boo si nekkee tamit xam nga chaque benn instant nga si xiiroo ngaayoo comme Sonko wootee gars yi nañ génn nii rek, ku nekk génn tamit xam nga ak fitna, génnee sa paaka wala di agressé wala di sànnante xeer. Non, non, manifestation lu yomb la. Am na da ngay manifester, ku nekk da nga siy gis sa bopp, saa ñu xeex, saa ñu xuloo, saa ñu def dara. Voilà.
Voilà, mais ay yàq station fii, dugg fii, génn fii, amul sens, amul benn solo. Suñu dëkk bi rek la ñuy xaañaaral. Ah, fii lu ñu fi yàq ñoo koy defaraat suñu bopp, suñu xaalis moo si dugaat. Mais daal maa ngi ñaan Yàlla jeunesse bi ku nekk dal jàmm, xam nga, ku nekk def ndànk, xam nga, ñu joxante loxo daal, ñu jàppalante suñu biir, ndax ñun ñoo war a defar dëkk bi. Kon bu nekkee ñun ñoo war a yàq dëkk bi, comme dëkk bi du jëm kanam. Ok, kon maa ngi ñaan daal, maa ngi bëggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn daal, ku nekk daal yaa ma gën a xam.
Kontaan naa ci yow.
Ok, jaajëf, maa la gën a kontaan di jaay.
Maa lay nuyu.
Ziar naa la grand, na nga def? Bàyyi nga am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Ay, liggéey baa ngi ñu si kawam.
Jàmbaar, ñu toog instant bi nii ay fan yu néew dégguñu li nga xamante ne moom mooy kii di Ousmane Sonko, ay nouvelle am, rawatina li nga xamante ne moom mooy stade yi, sonkorisation bi bari na trop trop trop. Nan nga jàngatee mbir moomu?
Mais grand, nit ñi Sonko lañ bëgg. Barke Serigne Touba, loolu moom lu naqaree dindi la. Comme gars yi li ñuy wax ci stade yi nii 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 ay Sonko Sonko, loolu kenn mënu ko dindi ci àdduna. Loolu mënut a deñ, nekkul lu deñ. Non non, ah man de gisuma loolu man. Loolu du deñ, du deñ grand. Wala yow gis nga mu deñ grand? Loolu du deñ, loolu du mës a deñ. Non, loolu mënul deñ.
Waa léegi bu ñu demee ba nit ñi di fubal, ñu war a supporter, maanaam war a supporter équipe wala dara, mais turu Sonko rek lañ fay dégg.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, loolu mënut a deñ. Yàllaa ko def ci Sonko. Billaahi, jeunesse bi Sonko lañ bëgg. Wallaahi azim, loolu mënul deñ, kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko dindi. Loolu mënul deñ ci àdduna. Waaw, di ñaan nag, Yàlla na Yàlla dimbale Sonko mu génn si jàmm quoi. Waaw, mais jeunesse bi Sonko lañ bëgg quoi.
Mais Mais comme man daf may xaw a jaaxal suñu gisee li nga xamante ne mooy bu ñu yeewoo dañuy dégg rajo yi wax ci Ousmane Sonko, télé yi dañ ciy wax, te moom pourtant nekkul fi nga xamante ne moom mooy ci biti, mi ngi tëdd foofu nga xamante ne ci lalu hôpital ba.
à chaque man mii di wax ak yow.
Loolu tamit yëpp yow nan nga ko gisee?
Ah waaw, xam nga maanaam doomu aadama, Yàlla suñu borom, ku ci nekk ak façon bi mu lay mayee. Am na ñoo xamante ni maanaam si lu bon leen Yàlla xiir quoi, am ci ñoo xamante ne si lu baax leen Yàlla xiir. Côté bu nekk ak Yàlla maanaam may moom la fay may quoi. Mais Ousmane Sonko, Yàlla moo ko xiir ci population Sénégal. Waaw, maanaam tey Ousmane Sonko tey bu war amoon tey mu bokk tey, mën naa ne balaa 10 heures lu mës a am voté day am, day jël réew mi.
Ousmane Sonko moom rek du politicien Sénégal.
Mais waaw, mais jeunesse bi, jeunesse mooy Sénégal grand. Grand, Yàlla sax xale la gën a bëgg. Lu leer laa lay wax. Waaw, xale moo yor réew. Barke Yàlla, te jeunesse bi Ousmane Sonko lañ bëgg. Waaw, Yàlla na ko Yàlla génnee ci jàmm daal. Waaw, te fi mu nekk Yàlla fa am jàmm daal. Waaw.
Nan nga gisee jamono ji langue politique bi, ñi ci xamante ne bëri na ñuy candidat joxe naan dañuy nekk candidat ak yooyu noonu?
Ñoom ñëpp kenn doyu ma. Chef de quartier du ma leen ko fal.
Kan moo la doy?
Sonko. Barki Serigne Touba, Sonko ma doy. Ñeneen ñi fi nekk ñëpp di tëb la daal, chef de quartier mënu ma leen ko fal, du ma leen ko fal sax, doyuñu ma. Sonko rek. Waaw, man Sonko laa gis quoi, moo ma doy. Waaw, te Yàlla na ko Yàlla génnee fi mu nekk.
Lan la wuteeg ak yeneen politiciens yi?
Ci dëggu, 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 am fulla ak fayda. Sonko daal moo ma doy. Waaw, Sonko daal moo ma doy. Sonko bu nekkul, bu demul candidat, man damay tëdd nelaw, du ma génn sama kër.
Doo voté?
Du ma voté, déedéet. Wax dëgg Yàlla.
Doo jéem a samp keneen?
Non, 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 non. Sama mag bu posé woon candidat du ma ko fal. Man Sonko rek.
Loolu doy na waar de.
Non, bilaay. Non, leer laa lay wax grand. Bilaay, Sonko rek. Ñun Sonko rek nañuy topp. Bilaay. Sonko lañ bëgg quoi. Moo tax loolu naqaree dindi la Sénégal. Te kenn mënu ko dindi, bilaay.
Boo amoon looy ñaax li nga xamante ne moom mooy ndaw réew mi, lan nga leen di jox?
Waaw, ndaw réew mi, maanaam grand, man lu ma gën a metti sama àdduna, maanaam ay manifestants yi nañ ko wàññi quoi. Ñi yàq, waaw, manifestation yi, ay yàq alalu jàmbur fii. Xam nga nit day liggéey, nguur joxu la un franc, nga liggéey ba sonn, yaa ngi dégg, jël sa benn matériel teg ko, booy ñëw yàqal la ko dem. Loolu nekkul da ngay ñaxtu lu la metti quoi, da ngay yàqal sa moroomu sénégalais bi. Yow nga xam ne, xam nga maam nguur jox ko un franc. Waaw, maanaam nañ bàyyi xel ay manifestation yi, nañ ko wàññi bu baax grand. Billahi, fii xoolal Macky Sall bañ bañ bëgg moo nekk suñu président, moom jeexal na wàllam, wéy na, day dem. Léegi keneen la ñu xool pour teg ko réew mi, xool réew mi ni muy doxee, Sénégal jéem a changé. Booy di dugg ci gaal gi nañ ko bàyyi quoi. Amaana bu ñu Yàlla dimbalee ba Sonko nekk suñu njiit tey, loolu yëpp dina changé quoi. Man loolu laa gis quoi.
Maa lay jaajëfal.
Ok grand, merci beaucoup, bëgg naa.
Waaw, loolu moom xaw na li nga nekk li nga xam ne xaw na lëndëm daal, parce que mbiru politique la. Waaw, ndaxte boo xoolee tey mbiru politique ta maanaam tey bu pour nga mën si xam lu bëri lu si nga xam ne moo gën a nëbbu, c'est trop difficile. Waaw, Sonko moom li mu koy ñaanal mooy xanaa gars yi, maanaam Yàlla mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun, maanaam tey bu fekkee ni tey Yàlla dafa dogal moom moo war a jiite réew mi, Te aussi tamit di ñaan réew mi si li si kanam mu ëpp doole ba nga xam ne jàmm kese moo fi am. Sonko tamit, bu fekkee Yàlla dogal mu mooy jiite réew mi, Yàlla def mu jiite réew mi. Waaw, te fu mu nekk noonu tamit, bu fekkee dëgg dëgg Yàlla dëgg mooy gis dëgg lépp, maanaam mu def. Parce que tey boo xoolee mbiru politique li si biir yëpp tey instant nii boo xoolee dafa dem, dafa nekk li nga xam dafa dem ba nga xam ne dafa habituel quoi. Te ça fait longtemps. Léegi nag loolu nag moo wéy, nit ñi mënuñu si doore dara, ñi nga xam ne dañoo néew doole mënuñu si dara. Boo waxee wala boo defee nii wala am naa maanaam boo si bëggoon xuus doo ñeme loolu noonu. Te loolu nag moo dem ba nga xam ne dafa xaw a kéemaane daal. Mais lépp li nga xam ne mooy Sénégal dafa nekk li nga xam ne réewu jàmm la. Te instant nii bëgg nañ loolu noonu mu gën a yaatu, mais fu mu nekk nii dafa xaw a nasaxaay. Mais Yàlla nag moo ngi seetaan, Yàlla na Yàlla def jàmm, def loolu tam mu dem ba nga xam ne mooy ëpp doole li nga xam ne moo am. Parce que mbiru politique dafa doy waar, dafa yéeme, mbiru alal la. Sénégal rëyul, neex na développé, am na richesse, am na lu bëre, mais fu mu nekk nii dañu war a dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Te Sonko mi nga xam ne moom moo wax, moom moo bëgg loolu. Te Sénégal boo gisee ni ñu fippoo ñëpp jëm ci Sonko, maanaam bëgg nañ.
Lan moo waral lool noonu ñëpp daw ci Sonko? Koo wax mu ne la Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Stade yi ñu koy yuuxoo, war a seetaan sax match, mais du ñu supporter équipe bi, allez les Lions lañ fa waroon wax, mais Sonko namm naa la da ngay dégg foofu.
Waaw, gars yi dañoo gis maanaam li nga xam ne mooy seen avenir quoi, mooy moom lañ gën a doon xaar. Ndax Sonko dafa taxaw wax ni moom instant yi dafa nar a defar réew mi, jëmale réew mi li fi nga xam ne tey dindi lu bëre, di wax li nga xam ne moom moo am, li nga xam ne kenn sañu ko wax. Li di leeral li nga xam ne kenn sañu ko leeral, boo ko leeralee ak maanaam ku mel ni man bu ma ko leeralee tey boo moytul waaw ay tolof tolof comme ça émission kooku lu muy wax Ndiassé, maanaam tey maanaam waaw maanaam Sonko dafa nekk ki nga xam ne tey maanaam dañ ko xëpp, dañ ko tiital mu bañ, mu xam nga mu ñu xëpp ko. Maanaam ba léegi dafa taxaw fu mu taxaw, gën a dëgërul. Te loolu nag loolu la jeunesse bi gis, te jeunesse bi fii loolu lañ bëgg. Am na ñu yàgg tey instant koo gis sa métier rek nga yore, ñi nga xam ne seen liggéey am ñu doole, mais fu ñu yem foofu la ñuy yem. Te réew mi tey instant ni gars yi dañoo xam loolu, dañoo xam ne léegi nu muy doxee léegi. Tey jeunesse yu bëri war nañ mën a am lu bëri, te dëkk bi war na mën a développer. Information yi léegi ñëpp a xam lu réew mi di riir. Waaw, xam naa fu mu nekk nii moom loolu noonu bu gars yi mënoon xool nu ñuy defee ba Yàlla def daal dogal daal Sonko génn daal, bu fekkee ni solution moom mën nañu régler solution bi. Waaw, mu régler ñu solution bi.
Solution bi lan la war a doon?
Solution mooy jeunesse bi daal xam ne am président bi nga xam ne da lay wóor ne kii moom réew mi maanaam da koy teg fu leer daal, maanaam tey jeunesse ñëpp daañu am liggéey. Dëkk bi dina développé, lépp luy dugg mu dugg fu leer. Lépp luy war a am xam nga mu am, ñu gis ni li tax gars yi xam li réew mi di doxee, ñëpp di si gis seen bopp daal. Waaw, te am nañ.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu bu mujj gi daal di naan Sénégal.
Wala sensibiliser jeunesse bi ak yooyu noonu, yow tey boo amoon looy wax Sénégal wala jeunesse bi, lan lay doon?
Waaw, maanaam tey li may wax sama kàddu gu mujj mooy que ni li xew nii instant nii, maanaam boo xoolee instant yi dafa daw yaram quoi, ndaxte tey dëkk bi warul dëkku jàmm la quoi. Ay wali yu mag ñoo fi nekk, ay ñu kilifa ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Maanaam dëkk bi dëkk jàmm rek la war a nekk. Mais lépp nag boo ko gisee politique moo ko waral. Mais di ñaan li si topp ak li nga xam ne mooy ñëw, métti na trop si Sonko, mais Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ñu tawféex. Li nekk suñu xool ba bëgg Sonko, bëgg réew mi am jàmm, bëgg développé, ñun ñu nekk ay jeunes yu am importance. Ñu mën a xam nga bëgg suñu gën a bëgg suñu réew, bañ a génn, bañ a dem fenn. Sénégal def fi jàmm bu yaatu bu sax, ñu dund ko. Sénégal dafa neex de. Waaw, dafa neex trop, mais daanaka maanaam mbiru politique bi maanaam doo sañ a wax. Waaw, moom mooy salfaañe, ndaxte nit ki moom bu doon sa sago boo yeewoo xam nga am li nga xam ne tey boo génnee mu wër ne lii nii, tey boo génnee nga xam ne da ngay dem lijjanti say mbir mu yomb lool lool, lépp taw feexe quoi, nga ñëw ceene parce que am na jàmm ba pare. Waaw, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Waaw, taw feexe.
Jaajëfal.
Yàlla fii la ëppee bàyyi jaaraam.
Bi maa ngi si jàmm bu baax.
Grand, ñu toog ay fan yu bëri nii amuñu benn nouvelle ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Boo ko gisee yow, nan la lay def wala nan nga koy jàngatee?
Waaw, kooku li ma ci jàngat ci lu gàtt rek laa la koy misaalal. Xam nga yoon boo jëflanteeg moom mu am nu mu def ak yow, dëgg la metti na, certes metti na, mais na mbiru yoon dafa man du ma ci mën a wax loo xam ne tey du ma ci mën a xuus.
Waaw, dëgg la nag, lu xas lu yoon xas ba def moom, wax dëgg Yàlla, ah, xanaa ñu oyofal ko rek, seddal ko rek, te xam ne àdduna fii ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Ñuy baal, di jéllale, di jéggale, parce que foofu moo nekk ci àdduna. Nit ki, il faut ngay jéllale, di jéggale, ndax ngay comprendre société bi. Parce que loolu moom bu amul rek day xaw a metti ci surtout jeunesse bi. Waaw, surtout jeunesse bi, comme ni ngeen ma laajee question boobu ci stade yeeg.
Stade yi jamono jii nii, sonkorisation bi noonu lañ ko, comme nuñ ko gars yi di waxee, sonkorisation bi bëri na fa trop. Ale nit ñi supporter seen équipe, mais Sonko namm naa la rek ngay dégg ci stade yi.
Effectivement, loolu maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Maa ngi toog di gis vidéo yi. Loolu phénomène bu ñëw Sénégal la. Il faut ñi nekk ci état bi comprendre loolu, kilifa yi comprendre loolu, armée bi comprendre loolu. Phénomène bu ñëw, il faut ñu am xelu muñ. Yàlla moo ko bindee noonu. Nit ñi ñoo ko bëgg seen xol. Nit ñi ñoo ko bëgg, surtout jeunesse bi. Waaw, loolu rek mooy àddina. Il faut ne nag, xam nga, état moom jël na Ousmane Sonko, jàpp na ko, denc ci kaso bi. Teewul nit ñi fuñ bu manifestation amee, dëggal fu dara amee, soit ñu dem stade wala ñu dem làmb wala ñu dem foo xam ne xumbu xumbu la, dañ ciy profité di ci xaw a wéyal Ousmane Sonko.
Loolu dogguma la gën a daf may xaw a jaaxal, parce que comme ni nga ko waxee, buñ ko jàpp nañ ko, mais mënuñu yeewu dégg rajo bu waxul Ousmane Sonko, télé bu waxul ci Ousmane Sonko, presse écrite bi binduñu ci Ousmane Sonko, te pourtant nekkul ci biti, moom mi ngi ci biir, mi ngi ci hôpital bi sax laa mën a wax. Mais loolu nan doy na waar tamit de.
Exactement, misaal naa la ko léegi ne la phénomène bu ñëw la. Phénomène bu ñëw nag moom da nga koy comprendre dayo bi ma am. Mën naa ne ah, bu mësul am Sénégal de, man ci li ma wàll fekkee maa ngi koy door a gis ci phénomène bu mel noonu. Ndeem certes mu ngi ci kaso bi, ndeem nit ñi fu ñu amee rassemblement dafa mel ni mu ngi ci biti. Nit ñi nee nañ fay nañ parti bi.
Dissoudre nañ parti bi.
Dissoudre nañ parti bi, di dissoudre nañ parti bi au moins. Mais tey xale yi, mën naa ne jeunesse bi ñëpp seen xol Sonko ci nekk. Mais nag ci gàttal nag, Sonko dafa nekk ak yoon, ak dafa def ak yoon. Te affaire yoon, man du ma ci mën a, parce que man droit mënu ma ko xóotal bu baax, parce que defuma droit. Moo tax toujours dama ciy xaw a def ndànk, bañ ci wax loo xam ne tey ñu may ŋàbb. Mais xam naa ne daal nekk na phénomène boo xam ne tey foo dem tey 10 Sénégalais yoo jël, sept yi dañuy ànd ak moom wala huit yi. Honnêtement, su ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, moo def wala deful, mais wala moo tooñ état wala état ko tooñ. Mais xam naa ne am na phénomène bu am ci moom, te phénomène boobu nag il faut que Sénégalais yi reconnaître ko. Man de honnêtement damay wax dëgg rek te Yàlla tax, te dëgg moo tax may wax. Sama dëgg laa taxaw. Li am mënu ma na ci Sonko la, li am du ma na ci état. Mu ngi jàkkaarloog état, am fu mu jaar ak état ba état denc ko fii. Du ma ne politique la, du ma ne du politique, parce que tamit yoon dafa mooy li ma la wax léegi rek, yoon dafa sew. Te affaire yoon man du ma ci bëgg xuus, parce que li juge yi maîtriser ak li ak magistrat yi maîtriser, man maîtriser wu ma ko. Moo tax du ma ci mën a xuus. Defuma droit, xaw ma droit. Ñoom dañuy wax, may dégg di analyser seen wax, ma xam ne lii yenu na maanaam. Mais daal phénomène bi am moom ci stade yeeg, ci engouement bi am ci biir dëkk beeg yooyu yëpp, nit ñi nag dañ koy nangul ko ne loolu noonu, loolu dayo boobu la am.
Doguma la, mais dafa am benn dëkk boo xamante ne dañu tuddee woon tournoi ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Préfet ne non, non, loolu dafa mën a am parce que day indi trouble à l'ordre public. Ñu gis match Sénégal démb ba ñu fay yuuxoo "Sonko namm naal bi, Sonko namm naal bi". Ñaari mbir yooyu noonu, nan nga ko gisee?
Waaw, bi njëkk bi préfet wax, damay nangu lu préfet bi wax, parce que waa ji am na dayo boo xam ne tey tournoi boobu boo ko organisé woon tey ñu tuddee ko ko, mën na leen ëpp loxo, parce que ni nit ñi dayoo ci Ousmane Sonko moo tax. Parce que tey boo ko tuddee Ousmane Sonko, mën naa ne xale yëpp ay génn "Sonko, Sonko". Gis nga, bu wootee benn affaire sax wala benn slogan rek, ñëpp ay ànd moom ci slogan boobu. Ñaareel bi mooy stade moom, du ma bett. Waaw, du ma bett ci loolu. Xam nga lu tax du ma bett? Déedéet, bettu ma, parce que bettu ma, parce que xamoon naa ne léegi même bu daan génn di wax casserole yi wala takk leen lu rouge, slogan am sax booy dañ koy appliquer ci réseaux sociaux yi. Bañ a dugub yeeg yooyu yëpp da koy def. Mais daal li may gën a ñaan jeunesse bi tamit, jàmm. Bu kenn yàq.
Ngay ñaax jeunesse bi?
Jeunesse bi, li ma leen di ñaax mooy surtout jàmm ak salaam, ñu bañ a yàqal kenn, bañ a yàq lépp luñ ci yàq ñun ñoo ko moom.
Mën nga yuuxu, crier sa leader, te doo yàqal kenn, doo toj yëfi jàmbur, doo lakk yëfi jàmbur. Foofu laa àndul. Yëfi jàmbur nga lakk, yàqal ko ko, te ki ngay lakk sax yàqal mën na nekk Sonko. Supposons tey maa ngi dégg ci xaw ma ndax am na wala amul, ñaari femmes yi dee woon ci biñ dugalee gaz bi ci tata bi. Dégg naa ñoom ñaar ñëpp seen waa kër yëpp ay Sonko Sonko lañ. D'après na xaw ma ndax loolu am na wala amul. Moo tax d'après toujours nit ñi ñuy def attention ci jóg bi rek, mën nga yàqal koo xam ne tey wax dëgg Yàlla xamoo ndax yéen a bokk li ngeen bëgg. Moo tax bu ñuy def di yàq di toj, nañ ko arrêté. Man loolu laay xelal jeunesse bi. Mën nga yuuxu, mën ngeen def marche Sonko, bu ñu xamee ne yéen ñëpp 80% yëpp seen xol Sonko ci nekk, bu boobaa état dina xoolaat, xool nu muy revenir jugement ak Sonko, xool bu dee dañ koy baal daan yi ñu xool, bu dee dañ koy indiwaat ci société bi ñu indiwaat ko. Di jéggale nag, di jéggale, surtout di jéggale. Metti na tamit, mais dañ ciy xool askan wi, parce que doo topp rek di dóor rek. Des fois tamit ngay jéggale, di yërmande, parce que loolu dafa baax ci société bi. Loolu daal laa am lu may ñaax jeunesse bi. Mag ñi nag, li ma leen di ñaax mooy lenn: képp ku ci nekk di mag, xamal na mag Yàlla moo suturaal mag. Mag buy génn di wax, na xam li muy wax, na wax lu ko wóor, parce que jël sa jumtukaay toog ci sa néeg wala toog ci benn bareb di def sa live, di saaga yaayi jàmbur wala di saaga bàyyi jàmbur, ko kenn rafetlu wu ko. Nit day am yar, am teggin. Ñun suñ mag ñi dañ ñu yaroon, ñu am teggin. Kon yar boobu nañ ci continuer. Société bi buñ ci dugal lu ñàkk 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 yar, parce que ñàkk yar ñun moomuñu ko, xamuñu ko. Loolu laay digal nit ñi toujours: nañ bàyyi réseaux sociaux yi ñuy saaga nit ñi, di wax naka su dul noonu. Te ki nga saaga baaxul, parce que soo saagaa nit ki rek, sa bopp nga saaga. Saaga, insulté baaxul. Nañ Sénégalais yi def loolu seen bopp. Nekk lu la naqadi rek da ngay dugg ci réseaux sociaux yi rek wax ko lu la naq. Ñëpp a fi nekk ni da ngay am tey lu la neex, ëllëg nga am lu la naqadi. Yàlla moo def noonu àdduna. Xëy bët bu set lu neex kenn amul fen. Tey nga am lu la neex, ëllëg nga am lu la naqadi. Loolu mooy àddina. Mais soo ko bëggee jàppee noonu, jël sa jumtukaay saaga yaayi jàmbur wala saaga papay jàmbur, loolu teguwul ci yoon. Na nit ñi delloo seen xel, def seen xel ci yar ak teggin. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax grand ci wax yooyu daal. Waaw, maa ngi leen di jéggalu nag, di rafetlu kàddu yi bu baax. Bu dee dama ci juum nag, maa ngi jéggalu. Lu ci mat rek nga xam ne du ñun, suñu jikko rek moo ci nekk. Di leen remercier yéen ñëpp nag, di leen ñaanal 313 bi Yàlla na nekk ay télé yi télé. Baax na ci barke Alxuraan, ci barke weeru gàmmu gi.